عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Sénégal tuuti kon mu yàqu dogon yow yere tubaab yi jàpp di doore.
Ku gëm Sëñ Bamba jugal taxaw ca kaw màggal Sëñ Bamba jar na ko. Ku gëm Sëñ Bamba jugal taxaw ca kaw màggal Sëñ Bamba. Ko def Yàlla sa aajo faju.
Sénégal tuuti kon mu yàqu dogon yow yere tubaab yi jàpp di doore.
Sénégal
Sénégal Mbàkke dogon
tubaab yi jàpp di door.
Sénégal tuuti kon mu yàqu dogon
Bamba dogon yow.
Yere Jàpp di doore.
Bamba dogon yow. Sénégal.
Sénégal Mbàkke dogon yow.
Tubaab yi jàpp di doore.
Waaye Sénégal tuuti kon mu yàqu tubaab yi jàpp di doore.
Sénégal tuuti kon mu yàqu dogon.
Ay Mbàkke dogon yow. Tubaab yi jàpp di doore. Réew mi Sénégal tuuti kon mu yàqu. Tubaab yi jàpp di doore.
Sénégal. Tubaab yi jàpp di door.
Balla ay sa nga ñal go anu laay ba dem
Anu laay ba dem.
Dal géej dem mi dal di libéré.
Ba nga ñal ko.
Maa ngi naan ku jóg taxaw ca kaw màggal Sëñ Tuubaa, Yàlla nga tàggoog tànk yi. Du leen taxaw ca kaw màggal Sëñ Tuubaa, jar na ko waay.
Balla ay sa banga ñal go fi anu laay ba dem Ndar jàll géej dem mi dal di libéré.
Ba nga ñal ko.
Waaye anu laay Mbàkke ba dem Ndar jàll géej dellu si. Ahmad al Xadim banga ñal go fi anu laay ba dem Ndar jàll géej dellu si réew mi dal di libéré.
Ba nga ñal ko.
Waaye anu laay ba dem Ndar jàll géej dellu si.
Réew mi dal di libéré.
Waxandoo leen jàll géej dellu si réew mi dal di libéré.
Jàll géej mi dal di libéré.
dellu si Ahmad al Xadim jàll géej dellu si réew mi dal di libéré.
Jàll géej.
Waaye Bamba du morom, jàll géej dellu si réew mi dal di libéré.
Jàll géej.
Waaye Bamba du morom, waaye Bamba du morom, jàll géej dellu si réew mi dal di libéré.
Jàll géej.
Waaye Bamba du morom, Bamba du morom, jàll géej dellu si réew mi dal di libéré. Waaye Bamba du morom, waaye Bamba du morom, jàll géej dellu si réew mi dal di libéré. Bamba du morom, bala ay sa banga ñalo ko fi unu laay ba dem
Anu laay ba dem.
Jàll géej si réew mi dal di libéré.
Anu laay
Waaye unu laay ba dem jàll géej dellu si
réew mi dal di libéré.
Ramu masiri la
La dal sa
Ramu masiri la
La dal sa.
Sirma fi seyri maaramo la sisila la wayano sirma fi seyri maaramo. Moom la waxoon ca Njaaréem la wayano fi seyri maaramo. Keroog la woo Sëriñ Mbay Maamun Faal lay de Daarul Anfaal way Sëriñ Mbay Gey ak Sëriñ Maamun Faal Daarul Anfaal keroog la woo Sëriñ Mbay Gey Maamun Faal lay de Daarul Anfaal keroog la woo Sëriñ Mbay Gey Maamun Faal Daarul Anfaal idaa sakartu zaalikal mabita وذلك الأمين وسبوتا ترى إلى الجهاد بالأرماح ولكن سب عن الماء إلى الجهاد بالأرماح ولكن سب عن الماء ترى إلى الجهاد بالأرماح ولكن سب عن الماء نفسي ولكن سب
Sëriñ Mbay Gey عن الماء.
Ak leen borom Tuuba Tuuba boole ko sandarma
Sandarma
Ibra binte gay ngir war ma mu boole ko soxna su tudd soxna na toggal la Yàlla ko Yàlla xëy fay.
ngir war ma
Isa sakartu salikal mabita mabita likalamina. Xaadimu Rasuulullaahi du ngeen atte bi Yàlla demal jana fi sës te yoonam wi mooy nangul sëriñ bi nu rammu la waaye te yoonam wi mooy nangul sëriñ bi nu rammu la. Du ngeen atte bi Yàlla demal jana fi sës te yoonam wi mooy nangul sëriñ bi nu rammu la. Def leen nii nu màggal borom jumaa ji Xaadimu Rasuulullaahi muurloo nan ku jëkkay faa safab naar tiñ nga tey na muy njëteg maar waaye muurug leer. Sëriñ Tuuba muurloo nan ku jekk suuf maam soyoto soyulo gaay yaa man ngir Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké moom toolu wilaaya ba mu ruuj tex cay mboot tex bennam ba guubi milliard barke wóor leen nii nu màggal borom jumaa ji moom toolu wilaaya ba mu ruuj tex cay mboot tex bennam ba guubi milliard waaye barke wóor. Ma ne ndokkul damul ko am Seex Muntaxa am ngaw kaañ yaa jam njong la ñëpp doon diir yaa rey muur muur loo nan Ku jekkay fa sabab naar tingate nam teg maar waaye murog leer jantam baangi dem na njoloor ñëw leen gaaw ak baa day palam tu njoloor mbaa xeleer weer waa ngoogu moo ma nekk mbeex ab tontoom mooy jaayante jibbuloo wóor mooy sam ngir waaye bul xej géej te am teloo gaal kuy xej géej cib tànkam te tabbiwul gaal day la bireer. Cheikh Bamba ngi yegg na gaay ñi mboolooy sëllëleen far morokuur not ay góor ndaamal daaru ku muy nuy raam yow yaay waaja lampab yoon wi foofa lay raam bambay góor waaye ne leen bambay góor
Bay góor.
Ndaamal daaro ku muy nuy raam yow yaay waaja lampab yoon wi foofa lay raam bambay góor. Seex Isa waajan ku muy nuy raam yow yaay waaja lampab yoon wi foofa lay raam bambay góor.
Waaw waaw.
Sëñ Ndaam Abdourahman Lo ndaam ku muy nuy raam yow yaay waaja ku yaawoon fa mbaabu sëñ ma baabu gi bambay góor. Cheikh Ahmadou Bamba mi fajar lañ ko woo baareem gawoon Jolof te jébbal ko ndaamal daaro mbooloo ma dal koy dar. Fajar lañ ko woo 18 fan la woon bisab gaawu gaaw leen gaaw ku màggal amuk defar. Fajar lañ ko woo baareem gawoon Jolof te jébbal ko ndaamal daaro mbooloo ma dal koy dar mu salloo fa aw nu laay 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 rambal ko di wéy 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 ci jiwal feer ak noon ya rinkum ni ñoñ Badar musalloo fa aw nu laay rambal ko dal di wii lim du jeexal mukk waaye sunu waaji nan ko ber dug leen taxaw nu màggal Xaadimu Rasuulullaay waaye sunu waaji nan ko ber sunu waaji nan ko ber bu leen laaj lu xew maa yomba am yeew ci jiiri kay bu dee rey bu tabee géej ku kuy suuru duutu wir Sëriñ Bamba yaam ndam te am jaloore am manoore ki mboor ak ngir mu kenn mës la xal far sa wet yëpp a mat yow manki woowoo gën li lee tax nga jokkoog Yàlla ak Mustafa ak Badar ku dul yow di sablar waaju xaaraan si am ndawal te ay daan bi jam wépp rab tarañe wépp xur te ay daan bi daane jaw fal fara ndaxam ñu tuuxu jël si ruuxu suukar sa paani njar gërëm leen Sëriñ Tuuba te warmaal ko ci mbiram te sant leen Sëriñ Tuuba waaye boromam caaw safar di Sëriñ Tuuba.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.